Jëlal soxna yi, jëlal salaire bi président di am, yow mën ngaa dem.
Anta Babacar Ngom, ci jamono bu muy def tournée foofee ca Richard Toll ni kii barki démb, xaw ma démb, nee na jàpp nañ tam dañoo war a tas Assemblée nationale. Am na nag ay député yu commencé tontu ni ko moom en tant que député, ndax xanaa xamul ni moom assemblée de su koy tas fii ak matul li nga xamante ni moom moo di 2 at.
Non, xam nga xalaatam la wax rek, politique
Ndax jàpp na ne assemblée bi li ñu ko doon xaaree dëgg-dëgg matewu ko, moo tax mu ne daal.
Waaw, non, xalaatam la wax, xam nga.
Président da ko war a tas.
Xalaatam la wax rek, nangul nañ ko xalaatam.
Mais ndax mun nañ jëm ci tasu Assemblée nationale?
Ba amee 2 ans, am na droit tas ko.
Oui, nous sommes d'accord, mais ndax jàpp nga ni yow ci sa gis-gis?
Ah, Diomaye Faye sax de moom, man ni ma gisee ak loi yi ni mu ko defee, bu ko neexoon sax mën na koo tas suba. Président Diomaye dàqu fi directeur ARCOP, ñu nommé fa keneen sans appel à la candidature. Te foofu ñu ne la kii foofu nommé day am appel à la candidature nga koy nommé. Conseil constitutionnel jox na ko fi datu élection yi, wax na ko fi, jox na ko fi avis ne ko siiwal ko. Dégg nga Père Moustapha Diakhaté chaque jour di ko répété, nee na mu jël def ci poosam toog ba élection yi des tuuti, mun leen élection yi gannaaw suba la. Opposition bi ku ne di xataraayu dem dem wuti. Xoolal loolu Macky Sall xalaatoon na ko. Kooku kay mën na xëy tas assemblée. Ak président Diomaye moom, tout est possible ci réew mi moom. Mën nga fi gis lu ne, xaaral lépp nag.
Non, mais mënuñoo xaar loo xamante ni ci moom dëppoowul ak yoon. Lépp
Léegi li ma fi lim de, dara dëppoowu ci ak yoon.
Yow xamoo ko dara, toi tu n'es qu'un petit tailleur.
Waaw, d'accord, léegi bu lu la neex waxal, waaye ñi may seetaan xam nañ ne yooyu dëppoowut ak yoon, da koo def rek ci coobare boppam.
D'accord, léegi Nguer, defal ñu benn bilan ci tournée bi nga demoon defi jekk ak docteur ak Thierno Alassane Sall. Gis naa nag Jean Michel Sène moom it ca wàll ga def na moom it ay yenn ci ay tournée, gis naa ko moom it mu àndi ak yenn ci ay taskatu xabaar.
Waaw, xam nga man coowul ASER li ak AAPO Espagne, heure bii daaw maa ngi ci doon ko doon wax. Heure bii daaw yéen a ngi doon dégg benn slogan: ana xaalis bi. Badara doon ko wax, Badara Gadiaga, fu xaalis bi dugg. Kon ñun heure bii daaw ba léegi ñu ngi alerté. Ñun avant ñuy alerté, banque bi doon banque bi génne xaalisam financé projet bi moo njëkk alerté. Avant ñuy alerté, ki gagné marché bi, AAPO Sénégal bi gagné woon marché bi, moo njëkk a kalaame ji. Moom alerté wul la, dafa jël bataaxalub kalaame dem yóbbu ko ARCOP. Mooy dàq gi ma lay wax ne président Diomaye dafa dàq président ki jiite woon ARCOP ci lu mu tegul fenn. Moom moo njëkk a dem ne leen marché bi ma gagné woon légalement, nangu nañ ko ci man, jox nañ ko espagnol bi nga xam ne man maa ko indi ci réew mi pour mu ànd ak man liggéey marché bi. ARCOP daan ne leen léegi ne Jean Michel Sène, indil ma lii ngay tuumaal AAPO Sénégal bu bëgg ko génne ci marché bi, indil ma document yi. Jean Michel Sène dafa bañ, maanaam daa bañoon ne ko indiluma la. ARCOP ne ko comme indi woo ko nag, man damay suspendre marché bi. Marché bi, yéen sénégalais yi may seetaan, biñ koy suspendre, mu Njaay Siise mii ma nga fa woon, woo leen ko laaj ko. Mu Njaay Siise mii ngeen di gis tam def fii xaw ma tuuti tent la xaw ma.
Sama grand mu Njaay.
Ma nga fa woon. Woo leen ko mu leeral lan fan lañ sukkandiku woon ñoom ba suspendre marché bi. Kon xam nga marché bi yàgg naa am ay lees waxul. Ñee suspendre nañ tey jii ba nii Cour suprême mu ngi war a lijjantiwaat levée de suspension boobu. Mais yooyu yëpp sax fond bi la, dañuy ñëw ci forme bi. Li gën a era terre à terre, Penda, ana AAPO Espagne? Yow fu ñu nekk, yow mi journaliste, foo leen xam fu ñu nekk ci réew mi? Mais mécanicien bi war a dépanner oto réew mi amul garage ci réew mi, fan la koy dépanner? Man loolu mooy wax ji fi mu ne nii. Ana mécanicien bi war a dépanner courant réew mi, anamu?
Nguer et ses exemples.
Léegi nañ waxante dëgg.
Dina ma rey rek.
Anamu? Tubaab bi lañ xamul anamu. Léegi tubaab bi moom kenn werantewul de jox nañ ko 37 milliards, kenn weranteetu ko léegi. Waa léegi ñu ne ko da ñuy électrifier 1600 villages, mais nag 40 % rek lañ la joxagum. Heure bi waroon na fekk tubaab bi électrifier 660 villages si 40 %. 1600 villages, lu mu gàtt gàtt war na électrifier 660 villages wala 600 villages. Waa léegi Penda, 600 villages yooyu ñu ngi ci un an 6 mois mënuñu koo gis. Waaye man sax bu ma jëlalee village yooyu yëpp, mais man maa mënul gis entreprise bi wala dégg benn sénégalais bu ne la man AAPO Espagne laay liggéeyee, ñun kat ñi ngi Sandiara wala ñi ngi Sébikotane wala ñi ngi Maka Koulibantang wala fekk ñu département Louga. Man de maa commencé Mbour ba 6 kilomètres ak Mali. Man dem naa ba 6 kilomètres moo ma teree dugg Mali ca frontière ba, gisuma fa AAPO nekk. Te raison yooyu yëpp bokk ci li ñu war a électrifier. Ma wax sans dem benn dëkk lonko fiil woo waa dëkk ba ne leen kaay leen ñu ñëw, mu ne tàccu leen, musu leen am courant, am ngeen ko. Te xam nga man courant, ay dëkk yu amul courant laa doon wër, mais damaa gisaale ci biir lu doy waar, Penda.
Muy lan?
Laa ilaha illallah. Ndekete sax Jean lampe yooyu mu doon wër di taal.
Ndekete gouvernement Macky Sall ñoo liggéey ba mu des. Xolal, xam nga courant bi bu ñëwee ci dëkk bi, village waaye ñu ngi may seetaan, courant bi bu duggee ci dëkk bi, des fois duñ ko, Senelec du ko wàcce ci dëkk bi, day dugg rek ñu lonk fii li mu wër, courant bi wër dëkk bi. Mais pour mu wàcc ci biir dëkk bi wala ñu monter lampe taal, beneen étape la. Léegi nag étape boobu la sans ñëw mottali. Su ñëwee fekk courant bi yëpp monté nañ ba pare de, mu ñëw lonk lampe. Te li ma lay wax, dama lay lima ñetti village yoo xam ne man maa fa dem laaj leen sama bopp, maa fekkee. Bu ñëwee lonk fii li contact, lampe yi tàkk, mu ne dëkk bi tàccu leen.
Mais wóoru la ndax noonu la ko defee, même boo fekkee.
Nga ne na sa mu ngi may seetaan. Xam nga dane débat lay wër, dane débat la bëgg ak Thierno. Thierno sori na de. Déedéet, Thierno sori na. Man mi demoon wër, sama bët may ma ma vidéo, ñëpp gis, ma interpellé ko direct ne ko: yow, village yi ngay taal bokkul ci projet bi, génnal. Mu ne non, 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 Thierno tudd sama tur. Déedéet, man maa tudd sa tur. Jean, village yi ngay taal bokkul ci projet bi, bu la neexee nga jug ñu ànd dem, bokk si.
Dangaa gën a xam Jean li bokk ci projet bi.
Yow Jean nee na moom xaalis bi sax moom nee na yëgul, tinul, fekkewul biñ koy joxe. Buñ koy laaj nañ ko laaj keneen. D'accord, kon moom kon munu cee loolu rek moo ko ci tegee mooy munu cee électrifier projet bi.
Kañ la Jean wax li?
Keroog bi mu demee di xooy làmp bi, xam nga booy bi ba ma leen bañ ma séenee dañ tàggoog seen sago di wax wax yu kenn xamut. Nee na xaalis bi buñ koy laaj nañ ko laaj ña fi nekkoon. Moom bi ñuy fay xaalis bi loolu fekk ko fi. Mooy benn. Nee na buñ koy laaj tamit nañ ko laaj ñi ordonné pour ñu def virement bi. Kon moom da laalu ci dara. Mais ci biir wax ji nee na ci xaalis boobu la électrifié 42 villages, xaw ma 45 villages.
Li nga wax ni ça m'a échappé.
Man sans du ma rëcc. Xam nga man Ibrahima Diop laa jëloon temps yee, mooy directeur bu.
Waaye dinaa ko déglu, ñu ñëwaat ci.
Xam nga Ibrahima Diop laa jël, bàyyeegu ma ko de, ndax ñaari xale yam doon signaloo sax, kenn ki nee na kenn ki du ko dàq ndax kooku nekkul ci média yi wax. Léegi kii wax ci média yi lay dàq. Kon motif bi mu njëkkoon a jël pour dàq xale bi, dinaa ci ñëw. Ibrahima Diop, dama la pose rek parce que 37 milliards a ëpp loolu. Dama ne Jean ci jëmmi boppam moom moo toog ci télé bi ne xaalis bi yëgul tinul, nañ ko laaj ka fi newoon. Baba Diallo fi nekkoon. Baba Diallo moo newoon directeur ASER ancien bi, moo fi nekkoon. Jean nee na kooku lañ koy laaj. Léegi Jean nee na ci boobu xaalis boobu tamit nee na ñu ngi ciy jël di électrifier. Yow xaalis yëgoo tinoo, noo ciy jëlee di électrifier? Penda wax bu dofee nopp yi koy déglu war a wér. Jean àndatutoon ak sagom bi muy wax.
Mais état continuité la.
Waaw, d'accord, mais comme yow yëgoo tinoo bul Kon bul dégager responsabilité.
fekk yëf yi en cours.
Jean bi mu commencé dégager responsabilité la, Sénégal yëpp xam ne ngóor si ku ko tëj ci ruq fàq yar dina la wax fu xaalis bi dugg. Yow moom nee na yëgul tinul, alors que ci la jël de électrifier. Mais Jean daa am lu gën a doy waar. Jean nee na Seydou Kane dafa surfacturé marché bi. Seydou Kane dóor ko sommation ne ko: Jean, li nga wax da ngay dëggal wala da ngay weddi? Ba tey Jean tontuwu ko. Sommation bi daaw ba ren la woon. Te Jean yóbbu na fi Maawo, yóbbu nañ fi Maawo kaso de, Pape Mahawa Diouf ci marché ASER bi yóbbu nañ ko ci kaso de.
Jean tamit woo na tas ci ab débat télévisé.
Dafa sori avant débat bi.
Boobu tey tamit tas.
Déedéet, déedéet, avant débat bi daa am lu débat juridique bu taxaw, mooy da nga ni Penda daa sàcc. Penda jox la sommation ne la yow sàcc gi nga ma jiiñ da nga koy dëggal wala da ngay weddi. Lii gën a gaaw, lii gën a gaaw ay débat de. Yow dëggalal sàcc gi, ñu dóor la plainte, nga dem wuy ji. Yow Jean Michel, bu dee góor nga, tey nag maa la lancé défi.
Waaw, mais bu sàcc amul kay du ko.
May ma may, non, non, xaaral. Bu sàcc kon da ko sosal. Sommation boo ko jotee mooy yow yaa ma jox sommation, dama laa sosal. Xam nga lu ma war a def? Dama naa la Penda dëgg la, yow yaa jël greffage tuuti bi. Boo may porter plainte nga porter ma plainte.
Doo bàyyi exemple.
Wala ma ne la Penda du dëgg, man damaa juum. Mais Jean ba tey moom mii di cippi cippi di fëgg dënn. Sénégalais yi xam leen ne Jean Michel Sène mii dóor na ko, dóor nañ ko sommation daaw ba ren. Te gis nga bu ko tontuwul, comme jox sommation na nga lànk bu ko faale, parce que moomul nit ñi. Na tontu bu dee ne li muy wax dëgg la. Jean nag laa la wax, bu dee góor nga na nga tontu lii la Seydou Kane laaj, mooy ndax Seydou Kane dafa surfacturé. Ñun dañoo soxla xam marché bi kan moo ci def ay ndëngate. Nee nga Seydou Kane da ci def ay
Mais depuis lors tamit moom Jean li mu leen di wax leen la, ma liiral la li Jean wax. Jean nee na boobu ba tey l'honorable député Thierno Alassane Sall mu ngi wër ci dëkk yi ak yu ni mel di wax ci li nga xamante ni moom moo di présumé détournement de 37 milliards au sein de l'ASER. Jean Michel Sène nee na Thierno Alassane Sall mi ngi wër rajo yi, mi ngi wër télé yi pour raconter des contre-vérités et des accusations mensongères. Nee na nag na Thierno wax mu leer naa ngi ci bopp sénégalais yi, joxoñ ko baaraamu tuuma ni ko yow Jean Michel Sène, yow yaa détourné 37 milliards. Mu ne Thierno sañul ta def loolu tey du mos a tudd turam ci loolu, parce que xam na ni bu ko defee lu nu mel day raconter ay contre-vérité, te boobaa dina ko traduire ci li nga xamante ni moom moo di kanamu yoon. Avertir na nag Thierno Alassane Sall ci lu nu mel au moment où En tout cas, Thierno mi ngi doon continuer di wax ci 37 milliards yi au sein de l'ASER. Nee na tamit mes services sont en train de raccorder plusieurs localités de l'électricité, a déclaré Jean-Michel Sène. Liggéey bi daal ma ngay wéyandi ci jamono bi nga xam yéen a ngi wax présumé détournement 37 milliards.
Xam nga xam nga Yi muy wax ay contre-feu la. Xam contre-feu, c'est-à-dire que li ma doon reproché procureur Abdoulaye Sylla léegi, xam nga du ma ko def te Thierno du ko def, mooy ne nit da ngaa détourné te ki nga ne da ngaa détourné dénk ju ko woon xaalis bi.